Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci Albourakh TV. Ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen comme nuñ koy defee saa su ne. Waaye jaajëfal nañ ñëpp bu baax a baax a baax a baax a baax, nuyu nañ tamit ñëpp. Waaye tey ñu ngi fi nga xamante ne nii mooy commune u Diamaguène Sicap Mbao, ku ñu fi fekk muy Baba Jaxal, mu jëm si bis bu am solo le 12 janvier fee ci arène nationale, ñu ànd ci Albourakh Events, diggante ma ki nga xamante ne nii mooy Kirikou borom buun. Kirikou da nag boole na si dépassé na buun, nee na boole na sax sam-sam. Waaw, loolu le 12 janvier la fee ci arène nationale. Waaye ñu ngi jaajëfal kilifa diine yëpp, di nuyu kilifa aar yëpp, di ñaanal way dawlu yëpp Yàlla yërëm leen te xaarale àjjana, ñaan tëdd si l'hôpital yëpp Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte ma ku ñu caabi féete ginnaaw, ñu leen ñaan suñu borom dimbal leen ba dellu si waat suñu biir bu baax a baax, ndax njumte du wees te dese nag suñu borom ko sàkku bopp. Nuyu nañ tamit diaspora bi fépp foo xam doomu réew maa ngi fa, ñu ngi lay nuyu di lay jaajëfal, di wax tukki neex na waaye ñibbisee ko daax. Tey gis ngeen barki Demba Ndiaye jëlee nañ ki nga xamante ni mooy Kirikou. Dégg nga kàddu yi nga xamante ne nii yëkkati na ko jëmale ko si adversaire am, waaye adversaire am a ngi nii nag tey tungu ne di teew ñuy nataal. Baa maa ngi lay nuyu.
Ñoo lay fay. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaan sama yaay Yàlla na fekkee sama njëriñ, sama yaay Yàlla na fekkee sama njëriñ, sama yaay Yàlla na fekkee sama njëriñ. Su ma si ñëwee di nuyu sama sëriñ, sama wasila, muy maam Thierno Baboullahi Babul Jana borom sikoor, Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, di nuyu jëwri Lamine Kan mu nga xam ne moom la fi borom daara teg mu jiite daara Sam-Sam. Waaw, di nuyu fu ma dëkk nag muy Sam-Sam 1 2 3. Waaw, di nuyu waa Télé Maam Jaara, ay say jàpp ak ay say wër Sam-Sam yëpp, ay say Fass Mbaaw, ay say Medina Fass, ay say Naataange Farba, ay say Sam-Sam 3, ay say Ramdaan, ay say Testo ba Jamirew, ah Nasurlaay, ah ay montagne Ngalam, ay say yëpp. Baba Jaxal moo leen di nuyu, di nuyu waa Yëmbal nag.
Yëmbal ba mënoo fa nuyu.
Waaw, foofu laa dëkk nag. Di nuyu waa Yëmbal, waa Buun, Furna Jàmbaar, Teenu Maam Jaara, ah ba are yaaw jàll, dem ba si biir are yaaw jàll foofu yëpp. Di nuyu waa Géejawaay, jaama gën bi télé Maam.
Waa Fourne Jàmbaar Baba, waa Fourne Jàmbaar ñoom nee nañ li ngay wax ne nga doon wax ne xamoo kenn Fourne Jàmbaar, Buun kenn topp la.
Maa ko fa ëpp mbokk, maa ko fa ëpp mbooloo tamit.
Buun.
Foofu laa dëkk, Fourne Jàmbaar, surtout Fourne Jàmbaar, Teenu Maam Jaara bi.
Mais waa Fourne Maam Jaara, waa Fourne Jàmbaar ne ñoom Baba day li muy wax noonu day wax ay wax la rek pour teg, mais amu fi supporter, amu fi kenn ko.
Waaw, bàyyi ma nuyoo ba pare quoi. Di nuyu waa Géejawaay yëpp, di leen si woo, di jël di nuyu waa Alba, di jël nuyoo di ko teg si loxoy Balaay sa sama xarit, sama waay. Di woo waa Géejawaay bi yëpp nag, di ko teg si loxoy Balaay sa. Di nuyu waa Asecna, surtout ma booy Asecna yi, di ko teg si loxoy Talla, mafia jees jees bi ma leen di wax, surtout ma mafia zappe bi, ñoom ñëpp ah di woo gaa yëpp, surtout ma ak mafia baraada bi, di ko teg si loxoy Seexuna. Di nuyu fu ma dëkk nag, sama dëkk muy Kuñaara. Waaw, di wax man doomu Kuñaara laa te doomu Balanta laa. Di woo sama mbokk Balanta yëpp, mbaa dem Balantool, mbaal kontaan na, mbaal tent la, mbaal jeela mba naal bee kile. Inchallah le 12 ala mon so victoire lo no mbaɗimo ɓe kille kita Kuñaara be satel mum be mum bijero ñel be kille. Waaw, aja ñu woyal.
Mais gis nañu nga nuyu waa Yëmbal.
Waaw.
Boo nee Yëmbal rek xel bu demee si naataange ñu ni garaawul, mais mënoo dugg Buun parce que moom nee na moom fi ngay wax noonu yëpp da nga koy wax nii rek, même supporter yi nekk ne xamoo fa kenn, da ngay wax pour teg xel nii rek, ñoom Kirikou la ñuy topp.
Waaw, mais loolu waxu mbër bi la rek ak waxu supporter mi. Waaw, mais man xam naa samay nit, xam nañ ñu ma fay supporter, xam nañ yee ëppale wu ma fa dara su ma ko fa ëppalewul, te Yàlla xam na ne maa ko fa ëppale fuuf. Yëmbal maa ko moom, Buun maa ko moom, waaw.
Moom mi fa dëkk.
Yëmbal maa ko moom, Buun maa ko moom, mbedd Faas, Furna Jàmbaar, fépp jàpp benn baraak, lépp Baba Jaxal moo ko moom. Waaw, di leen si woo nag si combat bi. Waaw.
Combat bi ñu bëri dañu woon combat bi, ñii ne combat bi waroon am, ñii naan combat bi dafa jegeyantoo, ñaari gox dañoo jegeyantoo, ñu waruñu woon jël combat bi, ñu woon jël combat bi. Moom mu ne yow yaa bëgg jël, yow yaa bëggoon combat bi.
Combat bi waru woon a am. Waaw, ñi koy wax tamit xam nga dañoo war a xam ne duñ Yàlla quoi.
Maanaam jegeyantoo bi ñu ko defee jegeyantoo dëkkandoo.
Mais bokkuñu écurie. Waaw, te tamit Yàlla lu mu dogal loola am, dessin la rek. Yàlla ne dañuy bëre, dañuy bëre, te Yàlla na mu Yàlla may ndam si kawam. Na xam ne nag indien bi mooy ñëw, waaw.
Mais suwaa ko loolu moo tax nga suwaa ko bëgg a bëre ak moom.
Non, du soirée, du sama.
Mais moom nee na moom yow yaa
de non, bu leen wax sama soir la, dañoo war a bëre, ñu bëre, mais du sama soir. Yàlla ne dessin la, daa bokk si yoon.
Adversaire yi fi nekkoon yu dul moom.
Waaw, adversaire yaa ngi fi, mais moom tamit ñu mu bëreel ñu ne adversaire am yaa ngi fi. Waaw, mais Yàlla dogal na maam moom mooy bëre, ñooy bëre. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may ndam si kawam, te dam koy am incha Allah, waaw.
Mais nga jël ko, cool yi bari. Instant yi gis nga réseaux sociaux yi, combat grand combat bi sax, combat bi jàmm nañ mu bokk na si combat bu ko ëpp coow, ndax combat bi bu ñu nee combat journée le 12 janvier, dañu naan combat Talfa Pokola ne Kirikou Baba Jaxal. Combat yi ñoo ñu bokk ci ëpp coow ci combat bi, dayoo combat bi ak li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi commencé nañ ko wax, muy supporter yi commencé di wax.
Waaw, làmb ji coow bi des na sax, ndax man des naa kaa jaay sax. Waaw, ndax dama see ñëw def teek. Waaw, mais képp ku xam ne Baba Jaxal xam ne nit coow la, te képp ku muy bëreel ku ne, waaw, say mbokk dinañ jugle te dinañ yuuxu, waaw.
La moo waral tekkaar bi?
Waaw, tekkaaral.
Adversaire bi toll noonu wala lan la?
Non, du adversaire bi sax, xëy na daa am fu ñu war a jëm rek, am lu ñu war rek. Waaw, nekkul wax nag, waaw, dañoo ko war a ñëw jafe, waaw.
Mais lu ñoo dégg saa su ne booy wax nga naan du ma wax ak booy bi. Amul ma wax ak moom mu may yàq.
Parce que dama war a ñëw jëf, wane li ma mën, lu ne si man. Waaw, le 12 lañ koy war a wane, te incha Allah dañ ko war a ñëw wane.
Seetaan nga ko moom?
Seetaan kom.
Interview bi def, seetaan nga ko moo jël ji?
Interview bi seetaan naa ko. Waaw, mais xam nga ku nekk si réseaux sociaux yi di seetaan yenn TikTok yeeg yeneen, di nga romb yenn wax yi ak ay waxam, waaw.
La nga jàpp ci ay waxam?
Non, lu mu wax moom wax na ko, wax na ay waxam, mais lu ma jàpp mooy man Kirikou bu la jaxal bi jàppee, indien bi bu la jàppee, nga xam ne doo embete silba yi nii.
Nee na Baba je yooyu Baba jeexal nga jeexal. Nee na Baba jeexal nga te le 12 jàpp le 13 la lay indil jaxal.
Waa léegi jàpp ne Baba jeexal la, Baba jeexal la.
Teg ca
Waa léegi jàppal ne jeexal bi jeex na, léegi indien bee ñëw. Waaw, di nuyu nag waa kaso bi ñëpp, ku mel ne Ibou Ndaw yee, ñoom nee nañ indien bi mooy ñëw, te xam nga gars yi naan amul arrêt, mais moom nee na amul aéroport, day naaw rek, te ndaw ko ndax affaire bi day naaw rek incha Allah. Di nuyu ñoom lon ak gars yi, ñoom ama suñu grand frère ak booy yu fa nekk, ñoom Amine Sita, ñoom Badou ak waa 100 mètres ak ñëpp. Di nuyu ñëpp, 37 kaso yu fi nekk yëpp.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nañ génn ku nekk nekk sa bopp.
Mais dayo combat bi, est-ce que xam nga après combat bi?
Babacar, combat bii nii munul rëy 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 ba weesu combat yi ma doon bëre. Bis bi munul maa weesu fenn. C'est que dama war a ñëw confirmer wane sama bopp si làmb.
Bis bi, mais ko adversaire bi am na dëgg la nag, mais adversaire am na différence ndax adversaire bi ñëpp nee nañ adversaire bu tegee Baba Jaxal nii pression, adversaire bu indilee Baba Jaxal riir nii si combat nii, musuñu ko gis si adversaire yi nga xamante ne ni bëri naa Baba Jaxal.
Si yéen da ngeen a jàpp daf maa teg pression.
Yaa teg pression.
Fan la ma tegee pression? Du mbër bi ma teg pression.
Moom nee na cooli bi bari bari sax yow ñemewoo si nga xool ko. Nee na face à face doo wax ak moom, ñemewoo xool ko, wax jeefi nee na si supporters yi comprendre nekk si réseaux sociaux yi ñoo comprendre.
Non, dama Xam nga moom daf maa ñemewul te du ma fa nekk di waxante ak moom di benn benn mu may.
Ma ne ko est-ce que ñeme nga Baba Jaxal? Dani moom boo demee di micro bi, boo yor sa micro, boo demee Baba Jaxal dégg ko, laaj ko ne ko moom est-ce que ñeme na ma Baba, duñ te mu ne moom Baba Jeexal duñ tase fenn maa ngi moom ba mu sigi xool ma.
Waaw, ba le 12 incha Allah, le 12 bu arbitre wàccee loxoom dina xam ne dinaa ko sigi xool wala du ma xool.
Le 12 ba arbitre si wàccee loxoom da nga dos kawam.
Loolu laa mujj laaj rek.
Ah, kon da ngeen di daje.
Dégg ah waaw, loolay dàq sax.
Moom nee na bu arbitre sifflé moom sa kaw la jëm, foofu nekk dina la fa fekk, dina la duma, dina la daan.
Ah waaw, léegi le 12 lu mu wax rek naka jëfe rek incha Allah. Na xam ne nag ah lu mu liggéey doyul de, te lu mu fi indi, lu mu liggéey lu ne, te lu mu fi indi fekk fi. Waaw, loolu
la. Moom li nga wax ni yow moom loolu yóbbante nee na moom ay combat te dëgg la. Kii de ku xam-xam koy combat am xam ne ay combat yi métti lay bëree, combat yoo xam ne day ñëw joxe ba mu jeex ñu soog a finition ut finition.
Baba Jaxal du bëre combat yu metti. Combat Baba Jaxal ay combat am day yomb, day ñëw rek mu yomb mu jeex. Waaw, xëy na moom loolu la jàpp. Ñu ma bëreel bëreewul ak ñoom. Maanaam yaa ngi naan tamit daf maa teg pression, xaw ma loolu nga pression, xaw ma teg ma soog si indi ma buri seetaane buri. Maanaam moom defu fi leneen lu nga xam ne indi na ma teg na ma soog wala buri wala leneen, ndax benn du fit, du mboolo, du bëre, du dara, du dara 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 lu ma Kirikou di ëppalee si àdduna wala si làmb. Bu dee mbooloo maa ko ëpp, bu dee fit dëgër bopp maa ko ëpp. Xëy na làmb ñu changé, ñëw ñëw def tekki beeg leneen ak leneen, mais lu fi nekk bis buñ ko wonee te incha Allah xam nga nee nañ Yàlla xamul décider lu jot la xam, te le 12 incha Allah lay jot.
Parce que moom nee na moom combat bi bëreelu ko kenn, donte nag combat yu mbëri ba si àdduna bi moo ko si gënal, bii la si gën a jox cër, bi la gën a fonk, waaye jàmbaar yi topp si ginnaawam lay bëree combat bi.
Waaw, moom bu bëreelee jàmbaar yi, man ña laay bëreel? Man mi jóge si muñal, ña laay bëreel? Muñal muñal si ñal, kon man ña laay bëreel? Te ñooñu ba tey ñu ngi may topp bàyyiwuñu kon ñoom deselatuñ ma dara, man maa leen amal. Dof raq ji nee nga raq nga. Waaw, nee nañ biir yooyu de. Waaw, gars yi dañ maa njëkk si biir yooyu rek, mais bii nii du yooyu bi indien bi la.
Ana moto bi? Ñoo gis si réseaux sociaux ñi ngi da ngeen récupéré moto, même na ne moom mosul am moto moom.
Moto la la.
Ah, ñu gis si réseaux sociaux bi ay nit Baba Jaxal génn yor ne moto ci kii ngi dañ ko nangu récupéré ko, mais moom nee na moom ci àdduna loolu ay wax la rek, ay bras psychologique gars yi teg la, moom amul moto.
Man yëguma loolu nag de.
Waaw, nee na say gars yi si réseaux sociaux yi gis nañu sa booy moto baa ngi nii, moto Cikiri la, dañ ko récupéré si Cikiri après combat bi lañ ko koy moto Kirikou bokk, moto Kirikou la après ko koy jëloo. Moom nee na moom si àdduna musul am moto.
Non, man moom non, man yëguma nag fu gars yi jëlee ay motom nag tamit. Waaw, te yëguma ndax man laa ma ja moom lu ma si am signature dem signature pare ñibbi nekk sama bopp, maa ngi samay entraînement nekk samay bopp. Lu ma ko siy wax daal na ak lu mu munti demee na waajal boppam.
Moom kay waaj na man loolu moom jàpp nga koy wax, moom nee na moom combat bi li gën a fonk ci àddunaam ci la bokk.
Waaw, moom bu ko fonkee, man tamit bii laa gën a fonk sama àdduna. À part sama yaay, lii laa gën a fonk si làmb ji, combat bii nii. Waaw, à part sama yaay.
Lan la adversaire bi toll noonu? Wala ci li nga jógee la wala lan la?
Du adversaire, nee naa adversaire moom du Thiès du dara.
Non, Thiès nag baax.
Billaahi wallaahi taala du man ak adversaire bi sax. Gaan laa ma waxul dëgg rek.
Am na fu mu jaar ñu ko waxoon.
Déglu rek. Non, man ak ñooñu bokkuñu. Dañuy wax xam nga laa ma waxul dëgg rek. Mais tey du woon Kirikou ak Baba Jaxal. Waaw, du woon Kirikou sax ak Baba Jaxal. Mais xëy na Yàlla lii la dogal, mais dañ koy nangu te ñun ay jaam lañ, ay baay daaru lañ, baay faal lañ. Waaw, lu mu munti am lu ne dañ koy sante Yàlla te dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na fi yam. Te incha Allahu rabbi jàmbaare nañ jàpp de, nañ xam le retour a Jaxal Jaxal ñoo na te lépp lu muy laaj lu ne nañ ko fi def incha Allah. Waaw.
Ñoo gis fii léegi nga soto fi soto bu metti sax, xeex bu metti, xeex bu metti léegi mu mel ni da ngaa jël say arme uti fi nga xam ne mooy le 12 janvier bi xam ne ku jëm xare.
Lan lañ wax bëre dóor ah Waaw, bëre door lañ wax, da ngay jàng xeex, jàng bëre, te laamu ja dina bëre, dina xeex. Waaw, incha Allah.
Comme mën nañ taxaw ngeen samp jaag yi ñaam am jóg joxe.
Moom xanaa laamu ji waru mat sa ay une minute yi, dañoo war a taxaw 5 minutes avant arbitre di naan mi-temps, ñu xeex bëre. Waaw, moom wan ko ni maanaam rakk la.
Mais instant yi dër bi diggante bu njëkk dañu wax ay dër bi Fass Pikine, xam nga. Di wax ay Pikine Géejawaay, di wax bu njëkk loolu lañ doon wax. Mais léegi dañoo gis ni dër bi léegi diggante Diamaguène Sicap Mbao ak Yëmbal la, te bu njëkk benn la woon.
Dëru lan la ak dëru Diamaguène Sicap Mbao fan? Xëy na yéen yéen a gis dër bi.
moom Réseaux sociaux yi moom.
Maanaam dër bi comme nan quoi, dër comme nan quoi?
Maanaam dër bi comme ni njëkk bi, mbëru Fass yeeg mbëru Pikine bi ñu tasee, supporters yi nu ñuy waxantee, loolu moo judd ci diggante bi.
Ah, Baba Jaxal de mu ngi dem buun, maa ngi dem Yëmbal.
Yaa ngi dem, kañ nga dëgg dem buun? Gëj nga dem buun.
Déggoo, man fu ma bëgg a dem fu ne.
Non.
Damay dem te maa ngi dem.
Man ba ma demee foofu rek, man pour ma dugg si koñ bi rek.
Waaw, mais foofu lan moo fa am sax ba ngay naan ay dër bi Yëmbal ak fii par lan?
Ah, instant yii non, Baba, instant yii moom buun mënoo fa dem.
Ah, mais ndax lan?
Nga dem buun nii nii nii.
Xam nga tey jii nii dañuy waxante, maanaam bu ñu nee làmb day naan Kirikou maak moom ñooy bëre. Du yoon sax may dox ma naan damay dem seen bunu ko di dox ñu may gis, ndax tey lu fa munti xew maa tooñ, ndax làmb lañ nekk. Mais fu ma am sama yoon dinaa dem, kenn du ma gis ma dem, ndax lu fa munti am maa tooñ. Ndax nee nañ nit boo jotee ak moom nga ñëw fekk biir këram, lu la fa munti def yaa tooñ. Mais nag fu ma am soxla, ma am fa sama soxla, man damay dem, te nit du ma utal sens interdit, te nit du ma ne fii ngay yem wala fii ngi fii sama yoon si lu nga xam ne maanaam ne mu si tooñ, mais sama yoon luy dëgg non dof yi kenn du ko utal sens interdit. Ah wow.
Mais problème tamit daa amaat beneen problème am na de. Muy bisu le 12 janvier. Fo Baba Jaxal bu njëkk ñoo gis ni danaan jël autoroute bi, dana am na combat yu mujj yoo xam ne day génn laal autoroute dem. Moom nee na moom nit mënul wax ba du jaar fi nga xamante mooy rond point bi nga xamante ni nii moo leen yaakaaram moo leen.
Foofu la ñuy daje kon.
Nee na moom far fos fi lay jaar nit premier combat am ba nii fa lay jaar te fa lay jaar.
Kon dañ fay daje rond point Fass, foofu laa jaar man.
Fa ngay jaar?
Fa laay jaar moom.
Ah mais Baba, soo doo jaar croisement Tali Diallo rek, jaar rond point Tali Diallo bi dem.
Non, xamu man su may génn ay convoi ñooy génn. Croisement Tali Diallo am na ñi nga xam ne ñoom ñoo fay njëkk a jaar dem taxaw xaar fa, mais man maa ngi Fass, rond point Fass laay jaar.
Mais est-ce que doo jaar croisement pour ma am nga li nga xamante ni mooy bañ cool?
Waaw, moom xam nga benn bis dégg naa mun a fatal ma foofu. Waaw, bàyyi ma fatal ko foofu rek. Su ma ko fatee.
Ay kàll moom ngay ay kàllam ak ay kii moom boo waxee mun la xam naa fee, xam naa fee di kàll ay kàllam.
Mooy kàll. Waaw, fatal ma foofu, bàyyi ma fat foofu rek.
Non, jaar croisement Tali mooy coow am wala dara.
Waaw, di si woo Di si woo waa Fass Mbao yëpp. Waaw, di leen wax nag laamu seen laamu te ay see Fass, Medina Fass, ah, ak Ngalam, ay see nekk foofu yëpp. Waaw, di leen wax laamu seen laamu la, jox naa leen ko, di ko jox waa Fass Mbao nag, teg ko si loxoy bu fii rek gars yi yëpp, dégg nga, waaw.
Looy wax ñi nga xam ñoo nekk si réseaux sociaux yi, si TikTok bi, di topp mbër yi nga xam ne chaque instant gis nañ coow li, saagante bi si?
Mais loolu noonu lu ma si wax, maanaam tey jii nii ku ne mën ngaa am sa mbër, ku ne mën ngaa faral sa mbër, mais tamit bu si kenn saaga kenn, xas si nit, waaw, di ko si wax lu nga xam ne après ëllëg boo leen daje da ngay sëgg, wala ëllëg boo leen daje da ngay ruus. Ndax tey jii nii bëgg tur wala bëgg ñu xam la bu mu tax ngay nekk si réseaux sociaux di saaga nit wala leneen. Nit lu tax ñu xam la yow yaa koy wone, lu tax nit ñu naw la tamit yaa koy wone. Te nit ku ne soo bëggee ñu naw la, nekk da ngay gis nga ne Baba Jaxal Kirikou, xaama saaga Kirikou sur ay Kirikou nangam na wala diwul nangam, déedéet, du noonu. Lu tax ñu xam la wala lu tax ñu naw la, lu tax ñu ràññee la, yow yaa koy wone. Nit du ut bopp, du utal boppam noonu. Waaw, man nag maa ngi fépp, Baba Jaxal Jaxal fépp la. Waaw, di encouragé yi la Baba nag. Waaw, di ko wax nag laamu nii la na si nekk. Waaw, yàlla na ko si yàlla suturaal. Waaw, tegil ko nattu yëpp. Waaw, na ko wax nag dañuy natt rek, ñu ñëpp la ñu ngi natt, mais bis dina jot nañ teggi. Waaw, di ñaanal nag ñi nga xam ne am nañ combat fi sa laay suba, yàlla na ko yàlla may ndam. Ñàkk jariñ suñu champion, suñu roi des arènes, yàlla na ko yàlla may ndam. Ah, ñoom Meng Mboro, gars yi, képp ku nga xam ne am nga combat nekk fii jàmm gën Sicap Mbao, yàlla na la yàlla may ndam. Ñu amul combat nag, yàlla na leen yàlla may combat, ku mel ñoom Cheikh Bari, ay Xaysara, ah, gars yi, ay ñoom Papa Nik, waaw, gars yi yëpp, ay caati yëmbal, gars yi nekk si équipe bi yëpp. Ah, di nuyu nag ñi nga xam ne ñooy entraîneur, ndax bu ñu nee mbër na doole, di nuyu entraîneur yi, ku nga xam ne entraîneur principal muy ko si yoro. Ah, ñu koy nuyu, amuñu fayam, ndax heure bu ñu dem moo ñu fay jiitu, moo ñu fay xaar. Bu ñuy ñibbi sax suñu moto la ñuy yéeg wala suñu oto bàyyi ko fi. Waaw, amuñu fayam. Waaw, yaakaar bu mu am suñu yàlla bu mu tas, ku mel ko si Aziz, ko si Laay, xam nga ñoom ñëpp. Di nuyu nag suñu papa muy Jali Birama Thior, kooku amuñu fayam, dañ koy ñaanal yéene bu mu am su ñun. Mos nañ toog 2013 mu ñëw ne sama yaakaar si xale yi la nekk booyee, kon yaakaar boobu yàlla bu mu tas. Waaw, di nuyu ñëpp, képp ku nga xam ne yaa ngi bëggee Baba Jaxal, xam nga, di nuyu waa Waa Asecna, chaque jour ma leen di woo nag si Asecna, mafia jees jees bi ka teg si loxo Talla Fallou, di la woo si làmb ji. Baye Sall borom Espagne, doomu ndey Pape Dieng, waaw, yow tamit ñu lay woo si làmb ji. Di woo ñoom Abu ak ñoom Abu, xam nga gars yëpp ñi nga xam ne ñuy jàpp si làmb ji, ku mel ne Fat Dabo, waa Suisse Gold, ñooñu moom suñ leen wooyee ñëw, suñ leen woo ñëw. Ku mel ne Pape Ndiaye, kooku tamit mu ngi siy jàpp, borom Aïssatou Sabale, Pape Ndiaye téer la. Ah, di nuyu Gora Gueye, Gueye frère, moom tamit ñoo ngi koy woo te day ñëw si làmb, da siy jàpp. Moom ay moteuru camion lay jaay, ay miñom, ay Scania, ay oto boobu yooyu noonu lay jaay. Di nuyu kenn nag, non ñooñ suñuy grand lañ, dañuy jàpp si làmb ji. Di nuyu waa LCD Mbay, borom LCD ak Seexuna, moom ñoo ngi leen di woo si làmb ji. Ah, ma fiyaa baraada bi. Di nuyu nag waa Maroc, waa Maroc amuñu seen fay, ndax dem naa fa ñu teeru teral ma. Ku mel ne Ibou Socé, waaw, suñu mag, suñu xarit bi, Socé bi, Seri Mari Ndiaye, ah, kooku di ko nuyu. Di nuyu Dim borom Maroc, ay ñoom Dim, gars yi, ay Assane, gars yi fa nekk ñoom ñëpp, waa Maroc bi ñoom ñëpp ñu leen nuyu, di leen fat. Di nuyu Yakum Naar nag, sama doomu nday, borom 37 plus 2 bi, Yakum yaa ko fa am, loolu sa yëf la. Waaw, di nuyu nag kenn ku nga xam ne waa kër Sëñ Sam, ñu ngi Rufisque. Waa kër Sëñ Sam ñoom ay injecteur la ñuy defar, ay pompe électronique. Képp ku nga xam ne sa oto am na panne injecteur wala pompe, waa kër Sëñ Sam ñoo koy defar. Di si woo Bamba Touba, ah, ak gars ay Petit Mbay ak ñu fa nekk ñëpp, ñu leen di woo si làmb ji nag, ñëw ñu jàpp si bolok bi. Sas naa leen nag waa kër Sëñ Sam, sas naa leen bolok dara def, waxal ma leen ko, sas naa leen bolok. Di woo waa jàmm gën bi ñëpp nag. Siteu di la woo si làmb ji nag, musuma woo Siteu sama combat, musuma toog maanaam si télé di ko wax ne ko Siteu woo naa la si làmb ji wala lii ak lii. Siteu, waaw, c'est la première fois man Baba Jaxal maa lay woo si làmb ji, da nga ñëw jàpp si combat bi. Yow gars yi fa nekk yeeg sa ginnaaw, ay ñoom Abou Ndiassé, ay ñoom Seck, ay ñoom Wëcc, gars yi ñoom ñëpp nag ne ñoo jàpp si combat bi. Man maa leen si waat ndax soxla naa ko nag ndimbal bi, ñoom ñëpp nañ si jàpp bu baax a baax. Di nuyu nag sama dëkk muy Koñaara, saa su ne ma koy wax nag, xam nga foofu noonu, foofu laa dëkk, foofu laa cosaano, foofu laa soso, foofu la sama lépp la. Di nuyu sama mbokk balante yëpp nag, waaw, di leen woo nag, di saako ñaan nag si ñoom ñëpp, yàlla nañu yàlla defal jàmm, may ñu ndam si kaw Kirikou. Ah waaw, di nuyu maam góor nag, waaw, maam góor borom kër Ndiaye Lo, moom tamit ñoo ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di ñëw di woo maam Cheikh Jëm Fall Koriande borom Mbour, waaw, yow tamit ñoo ngi lay woo si làmb ji. Waaw, di sant Amen nag borom Géejawaay, moom tamit ñu koy woo, ñu leen di woo si làmb ji. Képp ku nga xam ne yaa ngi ñaanal Baba Jaxal, maa leen woo. Maa ngi koy dégg nag muy woo waa Morola Kirikou.
Waaw, Morola, waaw. Woo na waa Morola, mais Morola moom yàgg na woo waa Morola de.
Waaw, mais foofu noonu dama ko siy wax, maanaam Morola, Daaru Alpha, biir Daaru Alpha, chaque seen gàmmu damay dem.
Mais moom yàgg na woo waa Morola.
Waaw, ku may ale xaaral, ku may xëpp gaalaaj Baye Thiam, Morola la dëkk, yaayam muy fa Daaru Alpha, dem naa fa bëre ji ay tournoi seen gàmm biir Daaru Alpha, ke ñoom waa kër ñoom Mor Mbay, ñoom ñëpp waa Morola, Daaru Alpha, foofu yëpp ma leen di nuyu, di leen woo nag seen làmb ji.
Morola nekkul benn gox, benn sëkk, benn kii.
Mais maanaam fu mu wax Daaru Alpha, Daaru Alpha benn quartier la, ma Alpha Combaan moo ko moom, jumaa ji fa nekk ma Alpha ko sence, ma Alpha Combaan moo leen, maanaam moo leen tuubal ñoom ñëpp. Waaw, xarit sëñ Babacar Sy la woon, kon xam nga ne xam naa Daaru Alpha. Waaw, foofu sama dëkk la.
Ah, moom nee na moom foofu.
Déggoo ma, fanaan naa fa, fanaanate fa seen gàmmu Daaru Alpha, maa ngi fa saa su ne. Waaw, kon xam nga ne kooku maa ko fa ëppale. Waaw, di leen woo si làmb ji. Waaw, di leen woo nag waa Morola, ñu tey Cees bi laxta jaamaam, di leen woo ñoom ñëpp nag. Waaw, maire Cere yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo.
Jaajëf ci kooku Baba Jaxal, jaajëf nañu ko bu baax. Rendez-vous kon le 12 janvier. Maa ngi nuyu Ndeye Bébé suma xarit, Ndeye Bébé sama xarit, maa ngi koy woo Sam-Sam. Waaw, noonu.
Waaw, ku ngay woo Sam-Sam na nga ko bàyyi, kooku ñoo ko moom. Waaw, ndimbali ngay woo Sam-Sam, waa Sam-Sam ñu ngi fay woo.
Booy kii da ngaa jaawale yoon yi ba léegi, gisagoo yoon bi ba léegi, xamagoo fooy jaar, yow fooy jaar sax pour dem stade xamagoo ko.
Kirikou, Kirikou.
Waaw.
Bàyyil jooytu bi, jooytu bi.
Jooytu bi ngay ba yoon bi xamagoo ko ba Le 13 ngay xam yoon bi.
Bàyyil jooytu bi. Jooytu moo tax nga jooytu moo taxoon ñu am fuñ la fat, nga génnaat fa demaat feneen. Du loolu, ñu lamb ji teguñu ko foofu. Lamb ji xam si luñ ko teg, barke alxuraan, doole ju wóor ak jàmbaar. Boo jàppee góor go wuyu ma, jàpp ko rek nii daan bu yeboo nga jaalal ba lamb.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.